الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعين به ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko sant cant boo xam ne moom moo ko yeyoo, tey sàkkoo dimbali ko ci moom, tey sàkkoo gindi ko ci moom, tey sàkku ci moom ak njéggal, tey sàkku ci moom mu musal ñu ci lépp loo xam ne ñaawteef la wow dana tukkee ci suñuy jëmm, wala aw ay woo xam ne dana tukkee ci suñuy jëf. Moom mi nga xam ne ku mu jubal kenn mënu koo soppi, waaye ku mu maandu ci moom kenn mënu koo teg ci yoon. Te ndaw li mu yónni di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam matal na li nga xam ne moom la ko Yàlla yónni woon. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala, mboolem ñi nga xam ne ñoo wopp, Yàlla na saa Borom may leen wér. Mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ñun te nekkatuñ fi, Yàlla na saa Borom jéggal leen, yërëm leen, dëkkal leen jannatul firdaws. Ñun ñi fi nekkani, Yàlla na suñu Borom subhaanahu wa taala xiirtal ñu ci di ko jaamu, te defal ñu kàttanu bañ koo moy ba ëllëg ñu am ngërëmam, ba ëllëg ñu am àjjanaam. Ginnaaw loolu, xutba tey gi muy jëm ci benn ponk ci ponki diine yi, te loolu mooy li nga xam ne mooy yawmul aaxir, wala yawmul xiyaama, wala yawmul xaaqa, wala yawmul qaaria, wala yawmul saa, wala yu bare bare yoo xam ne Alquran tuddee na ko, te loolu mooy li wala fi naan yawmal xiyaam. Kon bis la boo xam ne gëm ko day lu war, ndax day bokk ci ponki gëm Yàlla yi, ndax li nga xam ne mooy ponki gëm juróom benn la, te bokk na ca muy gëm yawmal xiyaam ak la nga xam ne moom mooy xew ci bis boobee. Mbokk yi, bis la boo xam ne day gëm ko lu war la ci mboolem koo xam ne ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la, bal sax dafa nekk loo xam ne lu war la ci ñëpp. Waaye nag ab jullit la Yàlla di wàqanteel ci lenn ci ay aayaam. Waaye ñi nga xam ne nag ñoom ñoo weddi sama Borom subhaanahu wa taala, di taxaddi, di jéem di taxaddi suñu Borom subhaanahu wa taala, ñooñu Yàlla da leen di gecceel ci ay waxam, di leen tëkku, di leen xaare am mbugalam. Bis la boo xam ne nag ku ko gëm bokk nga ci ñi nga xam ne ñoo, maanaam gëm nga loo xam ne lu ñu xam ci diine la lu mënta ñàkk. Waaye ku ko weddi nag, weddi nga loo xam ne lu ñu xam ci diine la te mënta ñàkk. Te yi ñu xam ci diine lu mënta ñàkk, ku ca weddi benn, da ngay génn ci li nga xam ne moo di daairatul iman. Kon bis la boo xam ne ku nekk xam nga am na loo say dégg, waaye bis la boo xam ne ñun ñii ak ñañu jiitu woon ak ñi ñëw ëllëg, ñun ñëpp ci la ñuy réglé, ci la ñuy peesee suñuy jëf, si la ñuy taxawalee suñu Borom subhaanahu wa taala, moom si la ñuy taxawal ci kanamam di ñu àtte. Bis la boo xam ne bari na ay tur, daañu ko tuddee bisu dekki, daañu ko tuddee bis boo xam ne bisu wasaaroo la, maanaam ñëpp jóg rek di tëf tëfi di dem te kenn xamul foo jëm. Daañu ko tuddee bisu reglewante, daañu ko tuddee bis boo xam ne bis bu metti la, daañu ko tuddee bis boo xam ne day yegg ci xol yi ngir jàngum leen di jëm. Sama Borom subhaanahu wa taala nee na bis la boo xam ne mboolem nit ñi daañu jóg jëm ci seen Borom subhaanahu wa taala. Kon bis boobee gëm ko day nekk lu war te bañ di ca sikk sàkk. Lu bari nag ci doomu aadama yi, waaye rawatina ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla, dañuy laaj naan bis boobu kañ la. Yasalunaka an saati ayyaana mursaaha, fiima anta min dikraha, ila rabbika muntahaha, innama anta mundiru man yaxshaaha, ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaaha. Ci mu tëkk, sama Borom subhaanahu wa taala mi ngi wax fii ne bis boobu nga xam ne yéen a koy tudd ak lu ngeen ko mën di tuddee, bis la boo xam ne ci suñu Borom la aju, bis la boo xam ne ci suñu Borom la jëm.
Bis la boo xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala moo koy àtte. Waaye innama anta mundiru man yaxshaaha. Yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li la war mooy ki nga xam ne xam na bis boobu te di ko bàyyi xel, nga waar ko. Lool rek mooy li nga xam ne moom moo la war. Kon bari na ñoo xam ne dañuy laaj ci bis boobu yi, sama Borom ne jege na wala agsi na. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi xaflatin mu'ridun. Yàlla ne réglé gi nga xam ne moom la war a réglé jaamam yi lu jege la, te lu bari ci jaamam yooyee ñoo ngi koy sàgganee te xamuñu ne agsi na ba noppi. Bis la boo xam ne sama Borom nee na ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un azim. Ragal leen Yàlla, ndax lii nga xam ne moo di zalzala, di loo xam ne ak yëngu la wala loo xam ne ak dëng-dëng la boo xam ne ma ngay am ci bis boobee. Mu ne bis la, mu ne loolu bis la boo xam ne bis la bu tar, loo xam ne kenn mënu koo melal. Shay'un azim, mbir la mu rëy rëy rëy. Bis boo xam ne même ñi yoroon ay doom di nàmpal, kullu murdiatin amma ardaat, tadhalu kullu murdiatin amma ardaat. Ñi yoroon doom ay nàmpal sax di nàmpal sax daañu tiit ba sànni ko. Waaye da nga gis gone goo xam ne dafay tiit ba jaaw, comme ni ko Alquran saxale feneen: wa tadau kullu daati xamlin xamlaha. Da nga gis jigéen joo xam ne dafa ëmboon, juróom jotagul mu tiit ba jur. Waaye bis la boo xam ne nee na da ngay gis doomu aadama yi di wéy wéy ngi mel na dañoo màndi, fekk màndi wuñ. Waaye bis boobu mooy bis boo xam ne ñëpp dañoo tiit. Bis la boo xam ne sama Borom subhanahu wa taala nee na in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda. Yàlla nee na lépp lu nekk ci asamaan ak suuf da nga dikk ci kanamu suñu Borom subhanahu wa taala, waaye nekk fa dong di ab jaamam. Illa aati rahmani abda. Nee na ñëpp dana ñëw, te ku ñëw dong, ku ñëw ku ne ab jaamam rek nga fay doon. Yaa ayyuha nnaas, sama Borom subhanahu wa taala nee na ragal leen bis bii. Ittaqu rabbakum, ragal leen seen Borom. Waxshaw yawman, te ngeen tiit ngir bis bii nga xam ne laa yajzi walidun an waladihi, kenn mënta fayoo ci doomam dara. Mënoo am doom mu baax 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 ba génne la ci la nga xam ne moo fay xew, waaye mënoo am baay mu baax a baax a baax ba génne la ci la nga xam ne moo fay xew. Laa yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jaazin an walidihi shay'a inna wa'dallahi xaq. Bis la boo xam ne saa Borom subhaanahu wa taala nee na na ngeen ko ragal te bàyyi ko xel. Bis la boo xam ne bu leen saytaane man manee wala saytaane yàqal leen ba ngeen koy fàtte, wala yaxurannakum billahi garuur. Kon bis la boo xam ne la fay xew bari na. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñu jàngal ci ay xadiisam ne yowmal xiyaam day bis la boo xam ne agsi na bopp ba noppi. Man day dañ maa yónni ci jegeg saa lool. Bu'ithtu bayna yaday saa, dañ maa yónni te fekk liñ ma yónni daanaka li nga xam ne moo di yowmal xiyaam jege na. Moo tax borom xam-xam yi dañuy boole ci màndargay jegeg yowmal xiyaam yónni wala ñëw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee ne dañuy boole loolee ci dikku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne day wane ne yowmal xiyaam jege na, te Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu dikkee ba tey mën na 1400 lu topp. Kon ku nekk xam ne la ca des gën naa néew lool, ba tax na kenn ku nekk war ngay tiit di yàq. Te loolu sax jër taxaar, waaye kenn ku nekk rek sa yowmal xiyaam mooy bis ba nga faatoo. Moom la sëñ bi ne idil xiyaamatu xiyaamataani suxra mamaatu kulli ma insaani. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi giñ ci Yàlla ne yéen ñépp da ngeen faatu comme ni ngeen di nelawee, waaye nag da ngeen dekki comme ni ngeen di yewwoo. Waaye nag def na leen fay seeni jëf, lu baax ñu fayee ko jëf ju baax, ñu fayee ko ay teraanga, waaye lu bon lu nekk nag ñu fayee ko am mbugal. Moo tax lenn ci yéefar yi nga xam ne dañuy am dogu ci ne allan yubaasu, maanaam dañu dekki, Yàlla nee na mi ngi giñ ci ak màggaayam ne yéen ñëpp da ngeen dekki, te bu ngeen dekkee, dekki googu yi nga xam ne moom ngeen dekki lu yomb la ci Yàlla, du dara ci suñu Borom subhaanahu wa taala. Kon sama Borom subhaanahu wa taala mi ngi jàngal ci ay aayaatam yu bare bare, dañu xamal ne wa nufixa fi suuri fa sa'iqa man fi samaawaati wa man fi l ardi illa man shaa Allah. Nee na bisa ngi ñëw boo xam ne nii bu agsee ba ñu wal boftu bi ñaari yoon, wal boo xam ne lépp lu doon dund dana dee, waaye walaat ko wal boo xam ne lépp lu dee woon day daal dekki. Bu boobaa ñëpp daañu jóg te kenn xamul fan ngay jëm. Bu boobaa nag dana nekk bis boo xam ne bis bu metti la, bis bu doy waar la. Nee na bis boobu bu dikkee ba nga xam ne ki nga xam ne moo di Israfil wal na boftu bi, bu boobaa doomu aadama yépp day fekk ne suuf lekk na leen ba ñu jeex tàkk. Amul dara loo xam ne dana nekk si njëm yii, li ñuy fonk ak li ñuy fonkali, li ñuy doyadal, li ñuy xeeb, li ñuy réyal, li ñuy defaru, li ñuy toilette, lu dul ne suuf lekk na ko lépp, muy yaram wi, Bopp bi, dënn bi, liy dundal yaram bi di deret jaag lépp, ak tànk ya, ak gët ya, ak yoxa ya, ak la nga xam ne moo di ba ci baaraam ya lépp, lu dul ne suuf si lekk na ko wala sax ya jël na sa ab cëram, ba mu des as yax su ndaw soo xam ne moom moo nekk ci ginnaaw, ñu di ko tuddee tailbone ci anglais, muy yax boo xam ne day jebbiwaat su ëllëgee yowmal xiyaam, ca la sama borom subhaanahu wa taala di dekkile waatee ay jaamam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ci xadiisu Aïcha radiyallahu anha. Aïcha ne yowmal xiyaam, ëllëg yowmal xiyaam bu ñuy dekk, ñépp dañuy dekk, daa ne da dekki waale yaramu neen, maanaam amul sol yére, amul tuwaaletu, amul sol dàll. Am na ci beneen xadis boo xam ne da ne dañuy dekki mel na ay gone yoo xam ne dañuy door a juddu, ndax la nga xam ne mooy dugg néegu góor lool ak ni ñu ko mën di tuddee, kenn ku nekk sax doo ko fa ëndaale. Aïcha ci boppam mas naa laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nan la ñu nekkee yowmal xiyaam, mu daal ne buñ dikkee ñun ñëpp dañuy def yaramu neen. Aïcha ci boppam ne ah, loolu dana doy waar de, su ko defee góor ñi ak jigéen ñi di xoolante. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet, bu boobaa duñ ko tal. Mooy bis boobee nga xam ne sama borom nee na bis la boo xam ne kenn ku gis frère am, mbokkam day daw, ku gis baayam day daw, ku gis yaayam day daw, ku gis xaritam day daw, ku gis doomam day daw, ndax kenn ku nekk am nga lu la doy sëkk soxla. Yawma yafirru almaru min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yuxniihi. Bis la boo xam ne amul tex texi, amul reetaan, amul wax ci kaw, ñépp dañ naan tekk ndax tiit, tiitaange joo xam ne jéggi na dayo. Ñun ñii fii ci àdduna dong, buñ toogee suñ kanamu sëriñ, weg gi ñu koy weg tax na dañ naan nemm, duñ wax benn baat. Kon rawatina ki nga xam ne moo bind suñ sëriñ yooyee, te kooku mooy borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla moom mi nga xam ne nee na wa anatil wujuhu lil xayyi al qayyum wa qad xaaba man xamala zulma. Bis la boo xam ne ñëppay tiit, ñëppay wàcce seeni dox, ñëppay sëgg, ñëppay gàccewu, ñëppay kersawu. Waaye bu boobaa ñee perte mooy ñi nga xam ne ñoo yéefar yi. Bis la boo xam ne sama borom subhaanahu wa taala nee na da nga gis koo xam ne day jàpp ay baaraami loxo matt ba muy dagg di rot ci suuf, di rëccu naan aka neexoon ma bañ a xamanteeg diw ci àdduna, aka neexoon ma toppoon sunnaas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wuy tiskare ñeel na ma bi nga xamee ne ànduma woon, tiskare ñeel na ma, aka neexoon lee ma bañoon a ànd ak diw def ko ab xarit. Kon xarit lu mat a bàyyi xel la. Bari waa na nit ñoo xam ne baaxoon nañ, waaye bon nañ keroog ba ñu amee xarit ba nga xam ne moo leen sànk. Bari na lool ay aaya yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf say tëkke, daf say dige ak di ko fàttali li nga xam ne moo di yowmal xiyaam. Waaye bis la boo xam ne nit ñi dana bari lool ñu tumuraanke. Jant bi dañ koy wàcc ba mu jege benn mile, benn mile. Te suñu diggante jant bi fii ci àdduna mi ngi nekk 93 millions mile, noonu la toll. Su ko defee ñu di ko wàcc, di ko jegeel, di ko jegeel ba nga xam ne daanaka boo yoroon oto jëm ci kaw, boo dawee lu toll 5 minute rek da ngay àgg fa jant ba nekk. Noonu la ñuy wàccee jant bi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko fàttaliku di jooy ne bis la boo xam ne ñépp la naaj bi di lakk ba mu des lenn ci ab lim bu néew, muy imaam bu maandu ak waxambaane woo xam ne dafa bëgg Yàlla topp ko ci ak ndawam, ak ñaari waay yoo xam ne dañoo bëggante ci Yàlla te bu ñuy bàyyante Yàlla rek tax ñu bàyyante, ak waay yoo xam ne xolam bi yépp jàkk rek la bëgg, ak waay yoo xam ne dafa toog fàttaliku Yàlla daal di jooy, ak waay yoo xam ne dafa wéet ak as ndaw si jongoma su bokk si maanaam boroomu cër, mu woo ko ci ak mooy Yàlla, mu ne ko man de damaa ragal Yàlla. Moo tax doomu aadama bu nekk war na di xool ci diggante yaar yi ana fan la fi nekk, ci diggante la nga xam ne moo di keroog suñu borom subhaanahu wa taala wala ci tàngooru jant boobee. Te loolu yi nag diggante bii nga xam ne moom la ñuy amee dund ci lañ mën a régler loolee. Kon war na ci ñun ñuy régler suñu bopp bala ñoo Yàlla taxaw di régler. Kon bokk na ci yooyu yi, yow mi nga xam ne yaa nekk ci àdduna ak poste boo man di amee ak loo man di am ak cër boo man di am ak fu la nit ñi man di teg ak koo man di doon ak koo man di àndal, nga yëg ne jaam nga dong ci suñu borom subhaanahu wa taala. Tey lu tuuti nga ci suñu borom subhaanahu wa taala. Dégg nga laay ma jàng léegi, Yàlla nee na in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda. Yàlla ne asamaan seeg li mu gaw, suuf seeg li nekk ci kawam lépp, ñëpp danañ dikk ci boromam, te ñëpp danañ dikk ci seen borom, te boobaa ay jaam rek lañ fay doon. Kon nag war nañu ñuy laaj suñu bopp, jant bi day daañu ko wàcce ba nga gis koo xam ne, maanaam gis koo xam ne aw ñaqam day yegg ci li nga xam ne mooy ay dajooram, ay dajooram.
Gis koo xam ne aw ñaqam day yegg ci ndiggam, waaye gis koo xam ne aw ñaqam day yegg ci ay waggam, waaye gis koo xam ne aw ñaqam da koy lab ba nga xam ne day féey ci biir aw ñaqam. Loolu mooy ñi nga xam ne dañoo bari woon ak mooy Yàlla. Yàlla nañu si Yàlla musal. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban nar. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala ashraf ibadillah. Fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa yaqulu haa'umu iqra'u kitaabiya inni zanantu anni mulaqin xisaabiya fa huwa fi ciishatin raadiya fi jannatin caaliya qutuufuha daaniya kulu washrabu hanii'an bima aslaftum fi l-ayyaami al-xaaliya. Wa amma man utiya kitaabahu bi shimaalihi fa yaqulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya wa lam adri maa xisaabiya yaa laytahaa kaanat al-qaadiya maa aghnaa annii maaliya halaka annii sultaaniya xuduuhu fa gulluuhu thumma al-jahiima salluuhu thumma fi silsilatin dar'uhaa sab'uuna ziraa'an faslukuuhu innahu kaana laa yu'minu billahi al-aziim wa laa yaxuddu alaa ta'aami al-miskiin falaysa lahu al-yawma haahunaa hamiim wa laa ta'aamun illaa min ghislin laa yaakuluhu illaa al-xaati'uun. Sama Borom subhaanahu wa taala nee na bis la boo xam ne képp koo xam ne dañ laa jox sa téere nga nangoo ko ci ndeyjoor, kooku da ngay puukarewu naan ay yéen nit ñi xool leen samay résultat it, ndax man nekkoon naa ci àdduna di jëf lu baax ba mu wóor ne ma ne tey jii danaa dajeeg payoor suñu borom muy loo xam ne lu may gërëm loola. Kooku mooy ki nga xam ne day am foofee dund bu neex, dund bu baax, nekk ci biir àjjana yoo xam ne àjjana yu kawe la, àjjana yoo xam ne ay meññeetam day wattu ci suuf. Sama borom yabal ay malaaka yu naa leen lekk leen, naan leen, dal leen ci li nga xam ne moom ngeen jiitaloon ci bis yee nga xam ne moo wéyal. Waaye koo xam ne nag safaan ba la, nga xam ne dañ koy joxu téeréem mu nangoo ko ci wetu càmmoñam, kooku mooy ki nga xam ne day yuuxu ne ay waaye teskare ñeel na ma, ak a neexoon ma bañ a dajeeg sama téere bii nga xam ne moo ma gàccaal tey, ba ma bañ a xam sax lan la ma Yàlla di àtte ëllëg. Yaa laytahaa kaanat al-qaadiya, ak a neexoon mu ne mes wéy, maa aghnaa annii maaliya. Yàlla nee na kooki alalam ja du ko jariñ dara, te nguuram nga ak cëram ba ak postom ba du ko jariñ dara. Fa mu taxawee di jàmbar rek, Yàlla wax malaaka yi ne jël leen ko ngeen sëmbatal ko ci biir safara, daal di koy dugal ci biir safara, te na ngeen ko yeew ndax kooku ab bandi la, ab saay-saay la, te da ngeen ko jéng. Su ko defee mel na dañ naan waaw kii moom mbugalam bi metti na, mu ne parce que gëmutoo bis bi, te nag daanu leela ñam, daanu saraxe, daanu def lu baax, moo tax tey kenn du ko yërëm. Te ak fii nga xam ne fi lañ ko jëme tey amu fi lu dul dëttu safara, dëttu safara maanaam muy ña nga xam ne ñoom la ñuy lakk, lay génn ci ñoom metti boobee lañ koy jox mu koy naan. Loolee nga xam ne kenn du ko jëfandikoo ku dul ñi nga xam ne ñooy juumkat yi, Yàlla nañu si Yàlla musal. Kon moo tax nit ku nekk war nga di bàyyi xel bis bii, di fugluwanteeg moom, di xool ana nga ci bis bii, di imaginer sa jëmm ci bis bii, bis bii nga xam ne Yàlla dana wéet ak kenn ku nekk. Kenn ku nekk da nga taxaw nga xool sa ndeyjoor gisoo fi lu dul sa jëf, nga xool sa càmmooñ gisoo fi lu dul sa jëf, nga xool sa kanam gisoo fi lu dul sa jëf, nga gees sa ginnaaw gis fi dong sa jëf. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne na ngeen di ragal Yàlla doonte da ngeen di yoroon sax ab doomu tàndarma. Bis boobu yi nga xam ne Yàlla dana tëj suñuy làmmiñ, bu tëjee suñuy làmmiñ di wax loo suñuy cër. Wa qaalu li juluudihim lima shahidtum alayna qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay. Bu boobaa làmmiñ bi ci beneen anam lay waxee, waaye bu boobaa cër yëpp ay wax. Tànk yaa nga naan demoon naa fii ak demoon naa fee, loxo yaa nga naan defoon naa lii, defoon naa lee. Moo tax kenn ku nekk war nga di bàyyi xel bis bi, xam ne dana as bis la boo xam ne sama borom subhaanahu wa taala nee na yàggaayu bis boobee day mel na 50,000 at, waaye yàggaay boobee ko koy yëg dëgg-dëgg 50,000 at yi mooy ki nga xam ne amutoon ak néggandiku fii ci àdduna. Bàkkaar bu ne ma ngi cay xuus, mooy Yàlla bu ne ma ngi cay xuus, bànneex bu ne ma ngi koy topp, topp na ndawam, topp na nafsoom, topp na bakkanam. Kooku bis yooyee dana yàgg ci moom. Waaye ki nga xam ne nag da doon muñ bu baax a baax ba du def benn bàkkaar, kookee mooy ki nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam fan yooyee day mel ne diggante bu ñu taxawee di julli dong noonu lay gaawee ci moom. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Képp ki nga xam ne nag góorgóorlu na ba muñ fan yi àdduna yi, kooku mooy ki nga xam ne danañ tolaw. Yàlla nañu Yàlla boole ci way tolaw yi àllaaxira yi, ñi nga xam ne ëllëg buñ dajee suñu borom subhaanahu wa taala duñu gàccaal, buñ dajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ fa am kersa. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.